Des minutes yu bari ci li nga xamante ni moo leen dal ñoom en tant que coalition, mais ñëw en même temps attaquer la coalition Benno Bokk Yaakaar. En ce qui concerne l'axe premier ci communication, liñ ciy wax duñ sori parce que dem bëgg Sénégal yi déglu ma. Ousmane Sonko a déjà commencé par reconnaître erreur yi nga xam ne def nañ ko ñoom en tant que ay leader Yewwi Askan Wi. Il a reconnu que ni ñoom ci liste bi ñu defar, ñoom amoon nañ werante seen biir diggante Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias. Ci lan? Ci pàccoo naru Dakar bi, parce que ay wax la, ay wax day leer. Naru Dakar la ñu doon pàccoo, mu wute lool ak keroog bi ngeen seetaanee àjjuma bii ñu génn, la dame aji bi bokkoon, aji ndaw la suma juumul, bi nga xam moom moo bokk, nu mu tudd sax, ci parti Serigne Mansour Sy Djamil, muy bés du ñàkk, mu waxoon ne dafa am profil yu ñu tegoon pour tànnee si ay député. Tey bi Ousmane Sonko paree, xam ngeen ni profil amu fa, parce que tout simplement pàccoo la diggante ay nitu Barthélémy Dias, ay nitu taxaw, ay nitu man nu mu tudd Khalifa Sall ak ay nitu Ousmane Sonko. Ñu taxaw pàccoo, pàccoo ba nag cóol. Kon déglu ngeen ci discours Ousmane Sonko ne ñoom dañoo am problème. Problème bi ñu amoon, dem nañ ba ci biir Déthié Fall à 23 heures, arrêt bi war a nekk, ñu war a taxaw à minuit, jusqu'à 23 heures d'accord ñu, jubóowuñu ci kan lañu war a rocc diggante rocc paala ak dugal ngóone. Déthié ne ko am na benn moment boo xam buñ ci tonnoo dinaa jël samay responsabilité. Muy première aveu bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, muy aveu de taille boo xam ni ñoom d'accord duñu woon ci liste bi. Donc li Ousmane Sonko wax tey, li mu leer mooy ba ñuy dem ñoom di déposer liste bi ñu déposé mooy liste bi ñu rejeté, mooy liste bi nga xam ni respecté wul parité, daa am cinq góor ak ñaari jigéen. Loolu mooy première li nga xamante ni Ousmane Sonko leeral na ko tey, ñëpp di ko dégg, mu wax ko. Ñaareel bi mooy Ousmane Sonko wax na ñëpp di dégg Barthélémy Dias du leader. Loolu yëfu Barthélémy Dias la, moo xam. Bu fekkee nangu na ne moom du leader, moo xam. Bu fekkee nangu na li mu jot a jàng ci politique yëpp, Ousmane Sonko moo leader am, moo xam. L'essentiel mooy liñ jàng ci mbir mi mooy Ousmane Sonko joxul cër waa Yewwi Askan Wi mu bokkal. Ku wax ma retiré la, ku wax ma retiré la. Pourtant yow li waa ji wax ba nga retiré ko, chaque jour nga wax ko Macky Sall, chaque jour nga wax ko ay nitu Macky Sall, chaque jour nga jaay reewande ak petit vagabond ci régime bi. Diw sàcc la, diw day fen. Raat laat xaar balaa ngay pare wax nga ni mag la mais day fen. Ngeen baal ma, mais day fen. La nga wax nangul ko sa bopp, yow mënoo ko nangul nit ci biir groupe WhatsApp bi nga géré yow. Ce qui veut dire que loolu dictat la, maanaam yow li nga am sañ-sañu defal ko sa bopp, yow nit waru koo mën def ci groupe WhatsApp bi nga xam ni moom nga kii. Am na ñuy woote, ngeen baal ma, dama nekk live. Donc yow nangu nga ni waa ji dafa wax ni ancien pensionnaire de Rebeuss, voleur de riz et de mil. Yow nga taxaw bis bu ne nga taxaw njiitu réew mi, nga taxaw wax ne Macky Sall sàcc la wala nangam sàngam, ñu lay bàyyi. Loolu ñaareel la. Ñetteel bi mooy Ousmane Sonko, nulard qu'il est, il est nul, il est plus que nul quand il dit qu'il y a aucune disposition du code électoral bu permettre nit mu bañ a jël seen liste wala mu invalider liste bi. Wax ñëpp di ko dégg, mu ne amul aucune disposition électorale boo xamante mooy tax seen liste ñu bañ koo jël. Ce qui veut dire que ni Sonko dafa taxaw taxawaayu jàmmarloo ak nguur gi. Man duma sori ci loolu. Lii may ñëw di wax, gis nga seen liste forclos wala forclos wul. Ñun Benno Bokk Yaakaar, Ousmane Sonko, boo dekkaloon waa Ziguinchor, say maam ba say maamaati maam, ba ñëw ci Mamadou Sonko mi la jur, ba ci yow bii Ousmane Sonko, bu leen dekkaloon sa mbokk yépp, mënoo ci liste Benno Bokk Yaakaar dara. Il faut ay wax mu leer. Man Bah Diakhaté maa ko wax, parce que nag devant l'indiscipline dañ toll foo xam ne indiscipline moo koy faj. Que ni Ousmane Sonko nga dekkal waa Ziguinchor, say mbokk yi faatu yépp, ba ci Mamadou Sonko nga dekkal ko, ba ci yow mii taxaw di wax Ousmane Sonko, Mënoo ci liste coalition Benno Bokk Yaakaar dara, mënoo tere élection am Sénégal, te indiscipline bi ngay jaay, boo ko génnee ñu jënd ko. Parce que désormais loolu moo fi am. Waxoon naa ko bu njëkk ba ne la lii woon wóoni na, c'est terminé. Fii loo fi jaay nit ñi jënd ko, parce que nag trop c'est trop. Reewande gi Ousmane Sonko di wane bëcc tugu bi Ousmane Sonko bu nekkee ñi la jur yaruñu la, mais ñun daañ taxaw wax la ni sa reewande gii nga reew nii, jëmale ko ci président Macky Sall, jëmale ko ci Benno Bokk Yaakaar. Non, il faut que cela cesse, il faut que ça cesse. Sonko joxul cër kenn. DGE nga xas saaga, conseil constitutionnel nga xas saaga, commissaire nga xas saaga, président de la République nga xas saaga, institution réew mi bàyyi woo dara. Ku wax nga ne daf may sàcc, ku wax nga ne nangam sangam. Loolu moo fi jeex. Demain vous serez appelé au tribunal. Barthélémy day wuy ji par force. Lañ ko war a teg, lañ ko war a teg ci ay daan, bu nekkee dañ ko war a daan, dañ koy daan par force. Nee nga boo génne ndaw yi ñu génn, billaahi wallaahi watallaahi, maay wax man Bah Diakhaté, boo génnee ndaw yi pour ñu génn jaay seen bakkan, ñu génn jaay suñu bakkan ñun tamit. Ñu xool nag ndax yow yaa ëpp nit ñi fit wala ndax yow. Ñun làqatuñ ci ginnaaw benn alkaati, làqatuñ ci ginnaaw kenn. Nous serons là et devant vous. Génn leen ngeen def lu leen neex, taal leen lu leen neex. Yow Sonko, ta vie sera en danger éternellement tant que tu seras à Dakar, parce que koo fi yàqal daañ génn yàqal la. Non seulement du ñu yem ci yow, mais kullu ku ànd ak yow nekk leader seen biir parti, wa rabbul kaaba, bu ngeen génnee fii di jaay reewande ak di jaay bu ci tukku, ñu génn jaayante ko ak yéen. Parce que parti bi ñu ngi def conférence de presse, man new ma ci yu formel yooyu, parce que devant la brutalité, il faut que ay nit taxaw jàmmaarloo Ousmane Sonko, parce que trop c'est trop. Il est indiscipliné, il est indiscipliné, dafa réew. Loolu ñaar la. Ñetteel bi mooy Ousmane Sonko, quand il dit que ni Macky Sall dafa préparer conseil constitutionnel, préparer ñëpp, xanaa kon Macky Sall dafa sóoraale woon seen liste du baax. Ñaar département la Sénégal am ba ngeen ñëw ba ci Dakar kese. Macky Sall, est-ce que am na jotu préparer conseil constitutionnel pour que ni Dakar dina yàqu daal, kon ngeen waajal Dakar, bu yàqoo ngeen yàqule? Xam nga tappale bi, ndawi réew mi laay waxal. Ba ñuy investir, investir wuñ leen. Ba ñuy waxtaan, waxtaanuñu ak yéen. Ba ñuy tànn député, tànn ñu leen yéen. Bu nekkee jaay bakkan, ñu woo leen yéen. Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, ba ñuy tànn ay député, tànn ñu leen yéen ndaw yi. Ba ñuy waajal seeni mbir, tàgguwuñ leen yéen ndaw yi. Ba seen mbir yàqoo, ñu woo leen yéen ndaw yi pour ngeen jaay seen bakkan. Mais Ousmane Sonko, dans ce pays, tu devrais être le dernier à parler. Yow Ousmane Sonko, déjà ñu ngi lay jiiñ Sweet Beauté. Balaa ñuy pare Sweet Beauté, li nga def xam nga ko, xam naa ko. Ku mënta téye sàkkaram, mënoo téye sa sexe bon, sa bonu bopp, nekk un vulgaire pervers sexuel, waroo mën a Taxawu Sénégal di fi jaay dara, war nit ñi war koo bañ a mën a jënd. Beneen bi mooy élection yu ñu jëm nii, il faut ngeen teel a nangu ne bu nekkee wóolu ngeen seen bopp, ngeen dem élection. Bu nekkee wóolu leen seen bopp, ngeen bañ dem élection. Mais avec ou sans vous, les élections auront lieu. Te du yow, du yow Ousmane Sonko, du Mamadou Sonko, du kenn ci sa famille ñi sant Sonko ñooy taxaw bëgg interdire Sénégal élection am Sénégal. Tu es le dernier né dans ce Sénégal là. Donc du yow, du kullu koo bokkal moo mën Taxawu Sénégal fii nga tere élection bañ a am. Mënoo ko, bu ko sax xalaat. Maintenant, à chaque fois ndawi Sénégal jël nañ leen, utiliser leen telle enseigne que ñoom bu ñuy wax toujours, boo gisee ñu am kóolute di wax, parce que jàpp nañ ne dañ jël ndaw yi def leen ay dof, def leen ay bête, def leen ay brut, ba bu ñëwee nii rek yéen ngeen jóg taal seen réew. Seetaan leen leen, parce que ba ñuy dem di déposer, ñoom ñoo demal seen bopp. Mu nangu ci biir conférence de presse am wala déclaration de presse am ne ñoom dañoo juum. Nangu na ko, nangu na ni dañoo juum, nangu na ni Déthié dafa juum, nangu na ni Saliou Sarr dafa juum, nangu na ni Khalifa Sall dafa juum, moom mu juum, Barthélémy juum.
Mais yéen ndaw li seen yoon, ñoom ñoo juum seen juum, déposé seen liste bon, ñu rejeté liste bi, ngeen bëgg taal réew mi. Réew mi du tàkk. Il faut que ngeen xam loolu, réew mi du tàkk bu sooba Yàlla. Ousmane Sonko na xam loolu ci boppam. Sacré yaa ngi dëkk fii si dëkkër góor gi, xam nañ ko. Fii nga dëkk si dëkkër góor gi, xam nañ ko. Taalal wala nga def fi nit lu ko naqari, nga xool qu'est-ce qui va s'en suivre. Ndax yow yaa ëpp sañ-sañ nit ñi, wala ndax yaa ëpp fit nit ñi? Un imbécile de rien du tout, un vaurien di wër dëkk bi di ëmbal rek ak di làqatu. Xam nga li may wax, xam nga bu baax a baax li may wax. Li may wax xam nga ko te yàggul. Li may wax xam nga ko te yàggul. Du yow moomu nag nga xam ni baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, amoo jikko ju baax. Du yow yaay Taxawu Sénégal bëgg manque de respect président Macky Sall. Non, loolu jeex na. Donc loolu laa bëgg nit ñi di ko wax. Kullu ko am fit nag, ci yéen waa Pastef laay waxal, ci yéen laay mujj. Man Bah Diakhaté ma maa la wax ni kullu ko am fit na nga génn njëkk taxaw nga da nga fi agressé nit wala da fi taal dara, nga xool. Kullu ko am fit ci yéen Pastef laa wax, bu ngeen ko deful ay toot ngeen, ragal ngeen. Kullu ko am fit na génn mu taal fi kër jaam wala mu def fi dara lu mu war a def, et vous verrez les conséquences que ni on va plus vous permettre de semer le bordel dans ce pays. On va plus vous permettre de prendre ce Sénégal comme benn morceau safara boo xam ne benn morceau boo xam saa yu leen neexee ngeen jël seen almet taal ko. On va plus vous permettre cela, c'est terminé. Fi may mujjee nag te mu amal ma solo lool mooy que gis nga nit ki bu fekkee da ngaa gas sa piège bopp ba tàbbi ba dugg sa biir piège bopp, pour man personnellement da nga war a wéet nga laaj man li ma doon def lan la. Ousmane Sonko ci déclaration de presse am taxaw na bëgg setal Khalifa Sall, taxaw na bëgg setal Barthélemy, taxaw na bëgg setal Déthié Fall, taxaw bëgg setal Saliou Sarr. Boo bëggee setal ñëpp, bu yàggee naafeq ngay doon. Te place u naafeq ak rôle naafeq la moo tax Khalifa Sall toogu ci wetam, la moo tax Barthélemy toogu ci wetam. Pourquoi? Posez-vous cette question. Maanaam pourquoi Yewwi Askan bi yëpp kenn toogul ci wetu xale ci wetu? Ndax ba bañ tàmbalee ba léegi mës ngeen gis kenn ci ñoom, benn leader kese génn di wax? Lui seul il est sorti ba pare teel a wax ni kenn yónniwu ma, parce que il est en train de préparer quelque chose, parce que xam na ni il a tout perdu, xam na ni il a énormément perdu, parce que dafa nekkoon ci benn logique. Logique boobu fàq na, màbb na, nekkatul ci maanaam mu xam ni fu mu doon pare na, muy jéem a baab ak di jéem a dabuwaat, bëgg defar deru Khalifa Sall bi nga xam da ngaa xuloog moom. Parce que nga Sénégal bi loo fi wax nit ci groupe WhatsApp wala nga wax ko appel téléphone wala nga wax ko SMS, nit ñi xam nañ ko, yëg nañ ko, téye nañ ko. Loolu dafa leer. Donc la nga wax Khalifa, Khalifa tontu la ko, loolu mii fi comme bërki démb yaa ko wax. Vous avez fait vos conneries, assumez la, yaa ko wax. Ça vous l'avez dit. Barthélemy bañ, ngeen weñaar loxoom mu bañ, ngeen dem bàyyi noonu liste bi mu ñàkk. Loolu moo am. Donc il faut pas revenir ici tey jii nii pour jéem a nax ndaw yi génne leen. Demain Barthélemy il a répondre incha Allah. S'il est reconnu coupable que ñu war teg ci moom sanction, dañ koy teg ci moom. Mu naan ay xawma bu ñu révoqué benn maire Yewwi, Macky Sall sera parce que sursis la nekk. Non, yow yaa nekk sursis, yow yaa nekk sursis. Ousmane Sonko, yow yaa nekk sursis parce que yow lañ téye sa maanaam yow Sénégal, yow kese yaay maire boo xam ni dañoo téye sa passeport diplomatique, téye sa tukki, mënoo tukki, mënoo dem fenn, téye le seul maire boo xamante ni mënoo dem fenn, chaque weer nga dem signer. Kon yow yaa nekk si sursis yow. Ndax lan mënoo téye sa geño? Ndax lan sa bànneexu bakkan mënoo ko maîtriser? Kon yow yaa nekk sursis Sénégal, tu es le seul maire boo xamante ni sa lépp dañ koo téye. Donc jarul ngay wër di jéem a rafet rafetal ak di jéem a jàmbaar. Ay jigéen toog si biir di la tàccu, ay jigéen ñoo toog di la tàccu. Te Sénégal bi ñu nekk nii, il faut que nag police ak ay DG, maanaam ñi nga xam ne dañ leen di xëy suba ba ngoon jot di leen saaga ak di leen wax na, il faut ngeen jël seen responsabilité yéen tamit. Parce qu'on peut pas considérer que au Sénégal mu am benn citoyen boo xam ni il faut faire exception à toute la loi du Sénégal. Ousmane Sonko taxaw du di leen wax lu ko neex.
Di def lu ko neex Sénégal et y a pas de réaction. Lu ko neex mu wax ko nit, lu ko neex mu wax ko nit. Boo tontoo ñu ne da ngaa réew. Moo tax man maay tontu ku mu neex nga ne damaa réew. Moom Ousmane Sonko, nga jël Mamadou Sonko, jël Ousmane Sonko, jël askanu Sonko, ñoom ñëpp ñi mu bokkal, wallaahi azim, mën leen tere élection am Sénégal. Impossible. Bu leen xëy ngeen jéem ko, ngeen xool. Benn naa leen ba taay, bu leen jaralee benn, jaral nañu fukk. Bu ñu génnee weer seen bakkan ci mbedd mi, jaral nañu weer suñu bakkan ci mbedd mi. Ñu xool, ñu xool sëgëm yéen a mën a dee ci fen, dee ci naafeq ak seytaane. Waxuma laa ñi nga xam dañoo jàpp dañu nekk si dëgg, nekk si jihaad. Donc loolu laa bëggoon en un moins de temps ma jël ko wax ko, tasaare leen ko fu leen neex, tasaare leen ko fu leen neex. Ousmane Sonko, billaahi laa la wax, bis boo reppee ba da nga jëm a attaqué lu waxuma yow, parce que yow doo attaqué, tapet nga. Mais boo da nga bu sa benn nit attaqué benn nit bu bokk Benno Bokk Yaakaar, billaahi wallaahi wa tallaahi, bu lay boo nga bañ yenn sa kër, parce que foo mënti nekk daañ jël sa bakkan wala ñu gaañ la. Na leer comme midi. Donc sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Donc ñu xool ndax léegi yow Sénégal yaa ko moom ou pas. Ñu xool ndax Macky Sall sa morom la wala déet. Ñu xool ndax Sénégal yaa ko moom wala déet. Ñu xool ndax Macky Sall sa morom la wala déet. Parce que lii woon fii moo fi woon ni réewane gi ngay jaay dañ ko mën a jënd ba mu mat sëkk. Voilà. Donc ñuy wax ñëpp nañ préparé, buñ kenn divertir nag, nañ leen bàyyi ñu dem seen procès. Ñoom i neen la Barthélemy leen tëjoon, mu pare sursis, mu génn def appel. Parce que mbir mi il faut ñu leeral ko, parce que ñi ngi woon ndaw yi suba. Barthélémy Dias moo defal boppam appel ne d'accordul ci liñ ko àtte. Yoon di ko woo pour wax ko ni li nga d'accord woon, ñëwal ñu àtte la, àttewaat la. Maintenant nag yoon bu la àttewaatee mën na la tëj ko, mën na la bàyyi. Donc Barthélemy moo woote woon appel, il faut mu leer. Kenn woowu ko, moo dem ne bëggul, nanguwul liñ ko àtte. Donc ñu woowaat ko. Donc tey loolu il faut mu leer pour buñ siy génne ndaw yi. Ñaareel bi mooy liste bi, Ousmane Sonko nangu na ni ñoom dañoo juum, Déthié daa juum, Saliou juum, Khalifa juum, moom mu juum, nu mu tudd sax, Barthélémy Dias juum. Ci lan? Tong-tongu Dakar bi, nagu Dakar bi ñu doon tong-tonge, kenn bëggul a génn bàyyi sa morom, muy paala, muy kenn ku ne ci ñoom, kenn bëggul woon génn bàyyi sa morom. Ñu mujj liste ba ñu rejeté ko, yoon bañ koo jël, parce que yoon dafa ne boo jiitalee góor da ngay teg jigéen, teg góor, teg jigéen ba mu mat juróom-ñaar. Donc loolu respecté wuñ ko, ñu rejeté seen liste. Li muy wax yëpp ay fen la, ñi muy wax yëpp ay fen la. Donc pourquoi? Parce que tout simplement Ousmane Sonko fen daf koo donn. Il ne mënul ñàkk bañ a mel nii. Il est comme ça et naturellement comme ça, parce que c'est un héritage chez lui. Il a hérité du mensonge, truand gi mu nekk da koo hérité. Donc loolu il faut mu fen. Ousmane Sonko ment facilement, làmmiñ bi la Yàlla def fasaaxa ci fen. Il ment facilement et très aisément. Buy fen, buy fen, il est à l'aise. Buy wax dëgg lay am problème, mais buy fen, il est à l'aise. Donc loolu la ñu wax ni moo fi jeex. Mënoo nekk see tuuxu jula xëy di fen, di sos nit ñi di leen maanaam. Donc loolu moo fi jeex, loolu moo fi jeex. Donc sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. 20 minutes maximum lañ doon def. Donc amaan nag mag ñi toog d'habitude di si seentu live bi, bu nekkee wax ji xaw na ñàkk teggin tuuti, ngeen baal ma ko. Mais nag ñun mënuñu am suñ njiitu réew, am suñ Sénégal, benn cochon taxaw fii yaakaar ne Sénégal moo ko moom, téye ko en main ba lu ko neex wax nit ñi, lu ko neex wax président bi, lu ko neex wax sénégalais yi, lu ko neex wax suñuy institution. Ñun loolu lañ mëntu la nangu, loolu lañ mëntu la nangu ci àdduna bi, Sénégal. Donc ginnaaw ba dafa réew nag, Macky Sall la tontu, gouvernement bëgguma sax ñu tontu la, responsable APR bëgguma ñu tontu la. Ñun yu ndaw yi ñoo lay tontu. Mooy lan? Mooy yow Ousmane Sonko, Mamadou Sonko, askanu Sonko, bu ñu leen boole woon mun leen tere Benno Bokk Yaakaar dem élection. Billaay wallaay. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.